Mass Mboup.
Waaw.
Nekk fi Walfadjri daan def émission li ci penc mi. Doxal na ko nag doxal bu am solo, mais daal daa jekk-jekk gis ni Sidi Lamine Niass daf leen a waxoon ni leen la voix des sans voix, baatub ñi amul baat. Mu ni bu leen leb bor si liggéey bi, waaye bu leen si fay bor. Nee na moom mu xool groupe de presse yi, xam ne ñi ngi parparloo, ñi ngi leb bor, ñi ngi fay bor, moom mu bokk ca ña koy def. Nee na mu ni sama unité mayuma, sama ngor mayuma ma continuer di def métier mii fii si Walfadjri ba pare far. Kon bu Sidi ñëwaatoon day wutu yat. Moo tax daa mu ni day démissionné ndax dafa far, te ku far waroo toog di wax si li ñëpp bokk. Bi mu ko waxee, gis naa El Hadji Sa Ndiogou mii, gars yi pilis ko, tegal ko waxi Maas jooju, jàpp ni moom dafa far Pastef ak ñeneen ak ñeneen, te kon dañoo war a bàyyi wax. Noo gisee loolu yi?
Man bokkuma ak Maas xalaat foofu.
Déet.
Non.
Sidi Lamine moo ne woon bu leen leb bor.
Man d'accord naa Maas su bëggee, su gisee ne moom dafa bëgg a dugg ci politique, dafa bëgg a dem ci activité politique, mu dakkal activité journalisme. Loolu moom d'accord naa ci, loolu am na liberté ci def ko.
Waaw.
Mais nag bu fekkee dafa bëgg a wax ne moom lim nekkoon ak parparloo la.
Waaw, ne lim nekkoon da si daan far, te far bi du yoon.
Loolu njumte la.
Nee du yoon, xam na ne du yoon.
Non, loolu njumte la. Kon moom lim nekk, kon moom li Macky Sall nekkoon la nekk. Waaw, bu fekkee lim doon def yépp du honnêteté, du bëgg réew mi, du patriotisme. Xam nga patriote du ko bokk Pastef. Man maa ngi nii du bokk Pastef te patriote la. Patriote mooy ko bëgg réew mi. Man faral du far, man parparloo ma. Dëgg laay wax.
Xam nga réew mi ànd ak Sonko lépp farfarloo.
Déglu rek, réew mi dafa toll foo xam ne kuy wax dëgg Pastef nga bokk, parce que Pastef a nekk ci dëgg moo tax. Kuy wax ay caaxaan feneen nga bokk, parce que foofu caaxaan na fa am. Réew mi kuy analyse objectivement, teg ko ci yoon, pas ngay sóoraale nit ñi dañ ma mere rek, lii laa wax war a wax, waruma ko wax. Xam nga léeg-léeg day dal yenn journalistes yi dañuy nekk victime ci am na fi journalistes yoo xam ne da nga leen di yërëm ndeysaan. Da ngay xam ne ñii ay patriotes la, ñu bëgg réew mi lañ. Mais jéem a sàmm seen professionnalisme wala yenn waxu nit yi ñuy wax ay bañ ñu ne la da ngaa far. Dangay tax ñi dem bay def yenn genre analyse yoo xam ne da ngay xam ne analyse bi amul objectivité, teguwul ci dara. Mais dañ koy def rek pour jéem a wane ne damaa équilibré. Sénégal dafa toll foo xam ne dafa tolloon foo xam ne équilibré amatul. Xàqu moo fi nekkoon ak caaxaan, maanaam dëgg ak caaxaan moo amoon ci réew mi. Soit da ngay far ci xisbul xaq wala nga far ci xisbu shayatin. Da ngay ànd ak kuréelu dëgg bi wala nga ànd ak kuréelu caaxaankat yi. Loolu amoon ci réew mi. Kuréelu dëgg bi nag Yàlla def na Pastef moo ko symbolisé woon. Ousmane Sonko jiitu ko. Ousmane Sonko dafa taxawoon ci dëgg, ñi ànd ak moom taxaw ci dëgg. Ku ne Ousmane Sonko moo ne ci dëgg, léegi ñee da ngaa far. Wax dëgg ak far du benn. Maas li mu doon def du far.
Ah, du far.
Déedéet.
Moom mu ni far la.
Du far. Man maa ngi doon seetaan Maas di ko topp, muy ku baax nag, ku am taxawaay. Waaw, di ko am taxawaay ci réew mi vraiment. Mais nag bu bëggee wax ne li mu doon def du kuy analyse teg ko ci dëgg wala ku gis dëgg wax ko, mais ci par la ko ak far la ko teg, loolu jàpp naa ne njuumte wàllu communication, jum na ci communication. Waaw, wax dëgg ak far du benn.
Mais loolu est-ce que amul lu mu bàyyi si El Hadji Sa Ndiogou, ñoom ñi nga xam ne gaa yaa ngi monté waxi Maas, ñi leen di ngeen a war a def ni Maas?
Alaaji Sa Ndiogou farut. Patriote la de, patriote la, dafa nekk ci réew mi, gis lu jaaduwul mu ne lii jaaduwul. Gis ay nit ñu am yéene pour teg réew mi ci yoon, mu gunge leen. Nee naa la Pastef dafa tolloon foo xam ne képp ku bëgg Sénégal da nga teg sa loxo ci mbir mi pour mu dem. Tolloon mbir mi tolloon na foo xam ne ku ci bokkul rek sa patriotisme des na. Parce que moo gis nit ñoo xam ne liberté la ñuy woote, souverainiste la ñuy woote, Sénégal na moomaat boppam, Sénégal na jotaat, Sénégal na jotaat alalam, Sénégal na am indépendance, véritable indépendance. Nit kuy xeex loolu, yow nga ne Sénégal ba pare doo ci ànd. Ba pare ñi koy teg injustice guddeeg bëccëg. Donc kon jàpp naa ne xeex dëgg ak par du benn. donte nag far am na.
Wax boobu Wax boobu amul lu muy def si Walfadjri, comme ça moom fi la nekkoon. Te nee daa far Pastef.
Non, gis-gisam Gis-gisam la rek.
Amul lu muy def si télé bi. Te neen Sidy Lamine da ne woon bu leen si leb, bu leen si fay.
Walfadjri leb la wuñ fay. Walfadjri ba léegi ci askan wi lañ ne. Parce que bàyyi xel ne nguur gi fi ne ba léegi askan wi moom la ñu àndal.
Ah, ñooy majorité.
Peuple bi ñi ngi ànd ak nguur gi. Tant que nguur gi la mu waxoon ak askan wi génnu ci, askan wi duñ bàyyi nguur gi. Te ba léegi nguur gi lañ waxoon ak askan wi ñu ngi ci. Te maa ngi ñaan Yàlla ñu sax ci. De bu dee ne Walfadjri askan wi la fi nekkal. Mais mënoo gis gouvernement bu ànd ak askan wi ba pare nga ne da koy sànni xeer, ci foo koy teg?
Ah, doy na waar.
Waaye léegi bëgg a xas Ousmane Sonko rek pour ñëw da ngay équilibré. Wala yow faro. Loolu ak naa fekk la. Loolu ak naa fekk la, du journalisme, du professionnalisme, du dara. Boo gisee lu weex na lii dafa weex, boo gisee lu ñuul na lii dafa ñuul.
Mais gars yi ne lii peut boo xasee.
Pastef ak Sonko ak gouvernement bu bees bii fi nekk, ci dëgg lañ nekk, ci yoonu soppi Sénégal lañ nekk, jusqu'à preuve du contraire. Gis nga bés bu ñu demoon ba wàcc lu ñu waxoon, bu ñu demoon ba jaar beneen yoon bu bokk li ñu digoon Sénégalais yi, ci ngay xam ne man bokkuma Pastef. Man Sénégal laa bokk. Feeg ñi ngi nekk ci yoon, maa ngi leen di défendre.
Waaw, te ñëpp ci taxawaay boobu la ñu war a am. Moo xam ngay journaliste ak foo mën a bokk.
Ak foo mën a bokk. Kon mi ngi noonu, loolu doonoon na ay kàddu yi Mass Mboup yoo xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko si daal far. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Amin.
Mais imam Pastef, gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba nga taxawee joxe sa bopp bañ falu, biñ faloog léegi, liñ def ndax dal na sa xel?
Waaw, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin d'abord, di sant Yàlla bi nga xamee ne li ñu doon xeex Yàlla sotti na ko. Defe naa bi 2023 bi jeex laa mujj a toog fi ak yow. Ma am kàddu yu ma la waxoon yoo xam ne keroog bi may seetaan premier ministre ci Dakar Arena, même kàddu yi ma waxoon, même propos yi la répété.
Waaw.
Dama laa waxoon fii ne la fin wu 2023 jàpp 2024, Sénégal dafa nekk ci benn tournure bu bees. Waxoon naa la ko.
Waaw, waxoon nga ko fii.
Dañoo nekk ci benn virage, soit gaal gi jaaree fi terre wala mu jaaree fi suuf.
Wallaay dëgg la, nii nga ko waxee woon de.
Loolu la premier ministre bi ubbee discours am keroog ci Dakar Arena. Parce que dëgg genn rek la. Moo tax làmmañ yi même bu différent yi, dëgg gi moom genn lay doon. Ala kulli xaal, ñi ngi sant Yàlla ci gouvernement bi, di ñaanal président Ousmane Sonko, premier ministre. Joxe na léppam pour Sénégal. Joxe na léppam pour réew mi, te gor la. Gor la, patriote la. Te Yàlla, Baye Assane, ñun ñoo naafeq, mais Yàlla naafequt. Ñun ñoo déglu rek, ñun ñoo logiqueut, mais Yàlla dafa logique. Inna laa laa yudii'u ajral amilin, Yàlla du sànk mukk ñàkku jaam. Ousmane Sonko ay at mu ngi xeex, ñi yaakaar ne bëgg poste tax muy rey boppam, nangam ak nangam, nitu fitna lu ne yàq nañ ko ko, tuumaal ko fi njaalo lu ne. Fii réew mi nekk rek la bëggoon mu nekk. Mu àndoon ay nit. Gis nga Baye Assane, Ousmane Sonko bi muy nekk ci Yewwi Askan Wi, dama ko doon xool yërëm ko. Da doon souffrir ci biir Yewwi Askan Wi. Maanaam dafa mel ni benn bëy bu nekk ci ay bukki.
Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp
Noonu la Ousmane Sonko meloon. Maanaam ñi ko wër ñëpp bokkulee bokku cee kenn yéene, bokku cee kenn ngëm-ngëm. Ba pare mënul ñàkk ànd ak ñoom ndax politique. Moo tax dama ko doon yërëm ci jamono jooju. Mu ànd ak ay nit xeexal leen, ñi nekk, ñii mu nekk def leen ay maire, ñii mu def leen ay député. Dégg nga? Ñi wëlbatiku, ñam defoon weer maire taxaw na ñoom faluñu ko. Ñam defoon député taxaw na ñoom defu leen député. Moo tax boo xoolee lii xew actuellement, man mas naa ko wax ci sama benn vidéo bu ma doon def, newoon naa Yàlla dana àtte Ousmane Sonko ak Sénégal yi digg bëccëg. Àtte bi am na. Yàlla da ko fay xolom. Yéene bu sell bi mu amoon la Yàlla génne, moo nekk di mooy lii xew nii jamono ji. Kon ala kulli xaal ñi ngi sant Yàlla ci xeex bi ñu doon xeex te bëggoon rek changement am ci réew mi, Yàlla def xeex bi sotti, loolu la ñu ngi sant Yàlla. Waaye gouvernement bi, Baye Assane, man sama xel dal na ci.
Sa xel dal na.
Waaw, sama xel dal na ci bu baax a baax. Man, xam nga Macky Sall, doon naa la wax fii ne bu doon bilan matériel la, amaana sax lu bëri danañ ko pardon. Macky Sall dafa am na lu bëri lu mu def ci réew mi. Parce que mënuñ laa jox ay milliards te doo def dara ci réew. Bilan matériel am na lu ci Macky Sall def, tabax na fi ay, def na fi ay pont ki ay tëli ki, dégg nga, ay aéroport yu bëri def na ko fi. Mais bilan immatériel moo tax mag Sénégal yi mere Macky Sall.
Lan mooy immatériel?
Bilan immatériel mooy patriotisme moo amul ci moom, bëgg réew mi. Maanaam amul benn acte bu muy posé nga yëg ne kii ab patriote la. Mooy pétrole bi ñu jaay ak gaz beeg, dégg nga, réew mi nga xam ne dem nañ ba saam ko, suuf si ñu jël séddale ko, dégg nga, maanaam ak injustice bi, ku far ak yow nga fat, ku far ak yow lu ko neex def, jël France jébbal leen réew mi, wan leen na yow France, yow ay jaami France nga, yu mel noonu. Loolu moo taxoon Macky Sall la Sénégal yi mere ko. Mais nguur gi, c'est la première fois ñi fal président de la République ba léegi te demul France, demul France jébbalu ci. Président bu ñu mas a fal, balaa ngay wax dara da ngay dem France jébbalu, ñu ñaanal la nga door a ñëw toog. Ba pare teg jox, teg la ay yoon yooyu jaar, na la fii ak fii lañ bëgg nga jaar. Parce que li ko waral mooy niñ daan faloo moo tax. Niñ daan faloo moo waral loolu. Bu fekkee ne yow da ngaa gëm ne France moo la fal, soo faloo li France bëgg nga def moom ngay def. Danaa profité ci entre parenthèses pour leeral li ñenn ñi wax di diingat naan lu tax ñi wooye Ousmane Sonko mu jëddit. Waaw, mais Ousmane Sonko mu jëddit la.
Ah waaye déet, waaye sëñ bi, gars yi nee nañ.
Non, non, mu non, mu jëddit.
kenn wax Non, non, gars yi nee nañ loolu kenn waru ko wax Ousmane.
Déglu rek ma ñëw, bàyyil ma développé. Seydina Ousmane Sonko mu jëddidu siyaasi la. Xam nga mu jëddit ci diina bokkul ak mu jëddit ci politique. Ousmane Sonko mu jëddit la ci politique. Waaw, lan la yeesal bañ ko ne mu jëddit la?
Waaw.
Mooy Ousmane Sonko dafa ñëw fekk ñi dugal ci boppu Sénégalais yi ay caaxaan yoo xam ne dara du ci dëgg, gëmloo ñu ko, ñu gëm ko. Ñu continuer di ñu noot, gëmloo ñu yooyu. Mooy lan? Danaa am lu ma ci lim. Dañoo gëmuloon ne Afrique kenn mënu fee falu te tubaab bi faluñu la. Loolu Ousmane Sonko ko yeesal ba mu bees teq, génn ko ci bopp nit ñi ak bopp africain yi. 2024 bi, le 24 mars 2024 la ñëpp xam ne Ñi doon wax ne tubaab yee fal waxuñ dëgg. Qul Allahumma malikal mulk, Yàlla mooy joxe nguur. Loolu mujaddid la. Kon dàq na loolu. Ñëpp xam nañ ne tubaab falu. Ñenn ñi it, sama mbokki sëriñ si it ak ñi nga xam ne ñooy profité ci wàllu baati nag yooyu, ne kenn du fi falu te sëriñ si faluñ la. Mu ñëw ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Loolu mujaddid da koy def. Wala ne yëfi du sëriñ, du tubaab, du kenn, Yàlla mooy joxe nguur. Bassirou Diomaye ci 10 fan la campagne nekk président. Dégg nga? Bokk na ci ñu gëmloon nit ñi réalité de pouvoir. Da ngay gis président bu ñëw falu def lu ko neex, wala que mu def li mu waxoon ak Sénégalais yi. Su ko defee bu ñu koy layal dañ naan non, dafa réalité de pouvoir, xamutoon lu nekk ci wàllu nguur, nangam ak nangam. Réalité de pouvoir yooyu Ousmane Sonko loolu dindi na ko ci bopp nit ñi. Xamal na Sénégalais yi ne loolu ay caaxaan lu dëgg. Ku bëgg a liggéey di nga liggéey, ku bëggutu liggéey doo liggéey. Réalité de pouvoir amul. Donte réalité de pouvoir am na, mais du nuñ ko doon firee. Bokk na ci li Ousmane Sonko yeesal, même palais de la République bi am na ñu gëmoon ne am na benn jinne bu fa ne boo xam ne soo demee day wëlbati sa bopp. Xam nga benn instant dégg nga ñu doon wax ne Macky Sall dañ koo soppi. Macky Sall bii ñu gis ci palais bokk la ki ñu xamoon.
Waaw, ñu koy wax bari na trop.
Macky Sall bi nekkoon këram moo demoon ci palais bi. Benn nit bi la rek. Palais soppiwut kenn. Inna laa laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim. Palais ku fay dem sa jukko nga fay demee ak sa iman. Ni nga mel rek noonu ngay nekkee palais. Ousmane Sonko Ousmane Sonko daj, waaw, Ousmane Sonko daj na pas-pas boobu.
Encadrement bi nag.
Xam ku mel ni sax professeur Cheikh Omar Diagne, ñu ngi koy nuyu. Demoon na sax ba gëm loolu moom itam, bokkoon na ci ñu ko gëm ba dugg ci ndëgg salax boobu.
Waaw.
Ndax boo xoolee keroog bi président di waat jam ñaajo, ñu koy solal caq bi, moom tiitoon na sax gaaw xat. Bana caq bi kuñ ko mas a falal solal, waa franc-maçon yi, affaire maçonnique la.
Dañ ko war a
Buñ la ko solalee ba nga dugg ci palais bi, da ngay changé benn nit ngay nekk nut. Loolu Bassirou Diomaye Faye dindi na ko.
Nu mu ko dindee?
Ah, Bassirou Diomaye bi ñëpp xamoon Njagañaaw moo nekk ci palais bi. Bassirou Diomaye bi nekk ci palais bi, moo bi doon fanaan Njagañaaw benn Bassirou Diomaye la. Foofu ñu ngi ko, moom itam ñu ngi profité di ko ñaanal. Bokk na ci li Yàlla fayee Sénégal, bokk na ci li Yàlla fayee tim président Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye, man li ma jàngat ci moom, gëm naa ne fanaan palais de la République ak fanaan Njagañaaw moo yem ci Bassirou Diomaye Faye. Façon nit boobu la. Du nit ku bëgg nguur. Moo tax boo xoolee débat bi waa système bi di alimenté, naan Sonko ak Diomaye ak lu mu yàgg-yàgg dañuy tàqalikoo.
Waaw.
Seen dossier boobu nga xam ne daanaka moom loolu mooy seen projet ñoom. Pour ñaar ñooñu tàqalikoo, te loolu du avantage Sénégal. Mais boo gisee ñi gëm loolu, parce que ñoom ba léegi ñi ngi analyse Sonko ak Diomaye comme ñoom. Parce que ñoom dañ gëm ne nguur boo ko jotee da ngaa war a wor sa askan. Da nga leen waxoon génn ci nekk ci sa bopp. Soo jotee nguur da ngaa war a nguuru yaag say mbokk, da ngaa war a séddoo yaag ñi nga àndal. Ñoom loolu lañ gëm. Pour ñoom nag Diomaye ak Sonko loolu nekk ci seen bopp yi. Te loolu bu nekkee ci sa bopp, foo wor day am. Waaw, foo waree askan wi, di nga war ñu àndoon ak yow. Mais Bassirou Diomaye ak Sonko duñ ay politiciens, ay patriotes lañ. Dama gëm na sax ay waliyu lañ yu Yàlla baaxee Sénégal.
Ah, waaye gars yi duñ la indi problème.
Déedéet, déedéet, non, ay waliyu lañ.
Non, gars yi dañ la indi problème.
Waaw, mais bàyyi sax, yow mas nga gis am politicien bu toog di wax ne liggéey naa ci biir état tiim ay milliards, mosuma sàcc fukki dërëm? Loolu am na ku ñuy raamal ci réew mi te ñu mu ko wax. Xam nga nit ñi de Sénégal dañuy def amalgame yu bari. Jàpp bu ñu ne waliyu rek di waliyu rek, ñu yaakaar ne waliyu mooy kuy sol garam mbubu. Ñii sol garam mbubu ñu ci bëri ay saay-saay lañ. Waaw, bëri na ñu nekk ci daara ji mokkal alquran, saay-saay yu mag lañ. Bëri na ku ñuy raamal mu am sant bu rëy ci réew mi, saay-saay la. Amul dara lu muy def ba sóoraale ci Yàlla. Waa léegi nag ab kuñ jàppee ab politicien nga toog ne man tiim naa ay milliards, tiim ay milliards tam.
Mais seen discours yi, Discours yi gars yi dañ koy bañ ci penc
déglu rek. tiim ay milliards te sàccoo ci ngir bàyyi xel Yàlla, loolu waliyu koy def. Bàyyi Assane, ñu waxante dëgg. Waliyu mooy ku Yàlla méngoo. Waliyu, ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Yàlla dafa mel dañ ko laaj ñan ñooy waliyu, mu ne allazina amanu wa kanu yattaquun. Waliyu Yàlla yi mooy ñi gëm Yàlla ragal ko. Ku gëm Yàlla ragal ko moo mën a tiim ay milliards, sa jabar yor ordonnance nga ne dama ci ragal Yàlla ba du ma ko jël ndax milliards u Sénégalais yi la. Loolu waliyu koy def. Yàlla mooy maye, mooy def lu ko neex. Waliyu yaa ngi ci biir mbëri làmb yi, nekk ci làmb ji te ay waliyu lañ. Dañuy làqatoo làmb ji. Am na waliyu Yàlla yaa ngi ci biir politiciens yi, waliyu Yàlla yi ñu ngi ci biir journalistes yi. Secteur boo dem Yàlla nga fa nëbbu ay nitam.
Man si yéen laa ko doon wër.
Waaw, mais pour bañ a développer loolu, pour yóbbu wax ci waxtaan bi, waxtu bi, Bassirou Diomaye ak Sonko duñ tàqalikoo ndax ñoom ñaar nguur intéressé wu leen, Sénégal leen intéressé. Bu leen nguur intéressé woon dañ tàqalikoo. Bu fekkoon li ne ci bopp Macky Sall ak Amadou Ba ak consort googu, tàqalikoo day am. Parce que ay intérêt bu ko nit, ay nit bu ñu seqee intérêt, il faut féewaloo am. Mais ñii benn intérêt lañ am mooy Sénégal. Kenn ci ñoom bëggul àddina. Man Ousmane Sonko bi ma doon xool bi mu nekk ci opposition bi ba léegi moom lay gis. Ousmane Sonko bi nekkoon ci opposition bi da nga ko doon xool yërëm ko ndax injustice bi ko Macky Sall di teg. Mais Ousmane Sonko bi nekk tey ci palais de la République, Ba tey soo ko xoolee da nga ko yërëm, ndax tegatuñ ko injustice, mais yërmande bi mu am ci askan wi ngay gis. Maanaam nit ku bëgg réussir, nit koo xam ne dafa bëgg Sénégal jógee fi rek mel ni Amérique. Loolu ngay gis tim ci kanamu Diomaye. Moo tax léeg-léeg nga dégg sax ñu naan président bi màgget na, du dara, parce que dañoo bëgg réew mi rek.
Nga bëgg réew mi.
Voilà.